Sénégal ak Gambia, bu ñu réeroo, bu ñu xajoo, one love, one heart. Sénégambia.
Salaamaaleykum, hi everybody, ñu ngi leen di nuyu, di leen dalal ak jàmm ci CNE TV. Ni ngeen ko gisee nag, ñu ngi fii nga xamante ni mooy kër Real. Donc ñu ñëw seet si club bi nga xamante ni mooy Real de Banjul. Ñoom ñooy one of the best football club. Donc ñoom la ñu seet si, amal ak ñoom waxtaan, xool nan la ñuy waajee li nga xamante ni mooy entraînement yi ci weeru koor bi. Waaye du ñu fàtte benn yoon, jamono bii tamit ñu ngi ci compétition boo xamante ni bu tara tara tar la. Léegi léegi dinañ am ki nga xamante ni mooy coach bi, waaye tamit dinañ am ñenn ci player yi, waaye tamit di ngeen gis ñoom nan la ñuy waajee rek li nga xamante ni mooy match yi.
Kon ma way, way naa, ma dellu way, way Banjul, Banjul yi. Ma way, ma way Banjul, Banjul yi. Banjul, Banjul yi. Ma way, ma way Banjul, Banjul yi. Banjul, Banjul yi. Banjul, Banjul yi. Banjul, Banjul yi.
Man la Baye Malé Wade, man maay head coach bu Real de Banjul Football Club bu Gambie. Lu ma ci dugal mooy am ité football, ité sport lay wax sax, waaye football moo gën a mag ci sport yi ci àdduna si. Depuis xaleel ya am coobare nekk ci sport ak football ak topp Real de Banjul depuis ma am ay 9, 10 ans ba léegi moo ma dugal ci léegi ma nekk coach fii. Première fois bu ma nekkee coach fii Gambie mooy woon 1998. Ma yore équipe bi pour 2 at, ñu gagné championnat, gagné coupe yeeg yëpp pour les 2 années là. Waaye après loolu ma bàyyi, ma dem Angleterre. Foofu la door di def sama course yi nekk coach. Ma nekk fa amee ay xalel moins 12, moins 13, moins 14, di leen coach foofu. Après loolu ma dem Kenya, ma coach fa benn année ak lu tegu pour équipe bu ñuy wax Nairobi City Stars. Après loolu nag maa ngi nekkoon dëkk ci dëkk Côte d'Ivoire, dëkk Sénégal, dëkk yeneen place. Mais bu ma ñibbisee, équipe bi Real ñëw gis si ma ne ñu ngi am ay jafe-jafe. Loolu moo ma isiwaat ma nekk di coach équipe bi. Real de Banjul, su ma nijaay daf fa daan jouer boobu ñu ngi nekk xalel, muy may yóbbuwaale. Man noonu laa dooree di topp Real, ma door di entraîner ak ñoom depuis année 10 lay wax ak yooyu. Bon, ndik suma coobare ak bugga bugga équipe bi ak football bi, lu ñuy def dama ko daan def ak ñoom depuis temps bu ma amee 10 ans yooyu ba léegi maa ngi topp Real, maa ngi joué naa Real, coach naa leen, léegi maa ngi leen a coachaat. Waaw, fu mu nekk nii ñun ñoo jiitoogum ci championnat bi. Waaw, di leen sant, di leen gërëm rek, ba pare wax leen ne ñu continuer fuñ jàpp, buñ bàyyi. Ñu ne duñ bàyyi, dinañ gën a pousse équipe bi pour mu gën a nekk ci kanam, pour ñoom nit ñu gën a kontaan. Ndég football tamit yëfi entertainment la. Foog sa supporters yi ak ñu lay ñëw seetaan si, foog nga def leen ñu bëgg. Ñun nag ci loolu lañ nekk di gën a bugg a bëggal suñ supporters yi, di leen wax ne ñu gën a ñëw, di ñu gën a ñaax, di ñu gën a yuuxu, ndig ñu nit dinañ continuer di leen bëggal.
Man la Ibrahima Thiam, ñu bëri gën maa xamee si SI. Man maay entraîneur physique bi, comme ça trainer, physique trainer. Waaw, fu mu nekk nii def naa ko 8 years léegi with Real de Banjul. Waaw, avant tout, balaa loolu yëpp, man dama doon football si équipe bi. Football naa fi presque 10 years, play naa ko si team bi Real de Banjul. And ba pare after ma génn dem play professional, ma dellusiwaat. After président bi gis ma, ñëw waxtaan man ne ma équipe bi sa équipe la, ndax mun ngaa ñëw dellusiwaat pour ñëw jàppale équipe bi, sa xale yi ñoo fi nekk ba léegi, xam nga, sa ay raka. So ma gis ne li mu wax am na solo, si laa ñëw dellusiwaat si équipe bi, ñëw nekk entraîneur physique pour team bi Real de Banjul. Waaw, yomb na yombut, comme que ñoom léegi-léeg dinañ bëgg loo xamante ne ni xëy na liggéey bi àndut ak moom. So il faut nga def ko si ñoom. So léegi-léeg duy yomba, waaye comme ay xale yi soo leen naxee rek di ngeen mun a am si ñoom liñ bëgga. C'est loolu moo noonu la dee demee. Waaw, liggéey bi fu mu nekk nii si weeru koor lañ nekk, dañ koy wàññi, waaye suba la ñuy entraîner balaa naaj bi di tànga, nga xam ne ni dinañ mën a am lu bari bari. Boo xam ne su naaj bi demee ba tànga, da nga xam ne da nga koy wàññi. Suñ doon entraîner 2 hours, léegi dañ koo def 1 hour 30 minutes la ñoo train rek si suba bi rek, after ñu pare. Waaw, non, xale yi ñu bari, ñeneen parce que maa leen fi isi, ñeneen suma ay boy lañ, suma ay koñ lañ dëkka, ñeneen dañ dee gisante ñoom ñu bari, comme ñoom Cerno, ñoom Giri, ñi ñëpp dañ dee gisante bala après surtout Real sax dañuy gisante. Damay dem seen kër toog ak ñoom, waxtaan ak ñoom pour xam nga aider leen si affaire yi football. Xam nga nit ki ku la njëkka si néeg bu leen de moo la wax fi ngaa toog. Des fois ñoom xam nga rek du ñuy comprendre. Xam nga il faut nga toog ak gars yi, waxtaan ak gars yi ba ñëw pour nga mu leen wax ne lii jour lii nga war a def ak lii nga warut a def. Su boobaa di ngeen mën a comprendre ante. So ñu bari su loolu relationship boobu la am ak gars yi, damay dem seen kër yi toog ak ñoom ñuy waxtaan. Waaw, non, joueur football am moom training moo ko amee. Soo amul training bu baax moom, pour nga dem dina métti trop, because avant tout number one mooy si football or in sport mooy fitness. Foog nga am ko balaa ngaa mën a def dara. So ñun lu si man suma liggéey si loolu la gën a basé wu. Damaa gis ne player ñu ngi si condition bu baax, fit nañ pour ñu ma mun leen a prepare good, jox leen coach bi mu defal leen mu leen bëgg a defal tactique ak leneen li si des. Waaw, suñu supporter li ma leen di wax daal moo nekk ñu génn si ne at bi daal suñu at la, nañ génn si ñun ñëpp, ñu jàppa ñaan lépp lu ñu bëgg si at bi Yàlla defal ñu ko. Mooy dañ bëgg a ndam, jël championnat bi, jël ligue bi, because am nañ 6 years léegi jëluñ ligue bi. So na gaay génn si ñun ñëpp ñu ñaan si weeri koor bi, ñu ñaanal ñu ñun ñëpp ñu génn si support suñu team bi, Yàlla defal ñu ndam at bi.
Kon ma way way naa ma dellu way way Banjul Banjul yi ma way ma way Banjul Banjul yi. Banjul Banjul yi ma way ma way Banjul Banjul yi. Banjul Banjul yi. Banjul Banjul yi. Banjul Banjul yi. Ma way ma way Banjul Banjul yi. Banjul Banjul yi.
Fay naa leen, man la Gregory Sambu, capitaine yi Real de Banjul. Maa ngi nuyu képp ku nga xam ne muy seetaan.
Asalaamaaleykum, maa ngi leen di nuyu, man la Thierno Diop, player Real de Banjul, Gambie fii.
Ah, football passion la buñ yàgga bugga depuis temps xale. Waaw, dañ doon daw école sax di dem di seetaani match. Waaw, luñ yàgga bugga depuis suñ time xale.
Football lu ma si dugal nag, xanaa bëgg football rek, parce que depuis time mu may nekk ndaw di football dafa nekk loo xam ne lu ma bëggoon la. Après dama si àndoon ak ay suma morom Di football, ma xam ne lii lu may def nii, su ma ko continuer mën na may jàppale, jàppale suma famille, jàppale sumay xarit.
Ma doon daw école bu baax. Waaw, mus nañ ma jàpp kañ, mus nañ ma jàpp. Suñ principal bi dafa ma fekk si kaw tali bi, maa ngi xaar oto pour ñib si dem. Dama bëggoon a dem seetaani benn match. Léegi fekk muy ñëw, ñëw fekk ma maa ngi taxaw si tali bi. After mu ñëw ak motom bi, mu gaare suma kanam, mu ñëw mu eb ma si motom bi, Martin Gomez, mu yóbbu ma ba si bureau suma papa, office yi headquarters, police headquarters. Mu yóbbu ma foofu noonu si office suma papa, mu oo ma, oo suma papa, call ko ne ko: "Ah, sa doom bi de mu ngi nii de, dama ko fekk si tali bi, daf doon daw école, waaye jàpp naa ko, mu ngi nii si moto bi nii, maa ngi koy indi." Léegi mu am ñaari policiers yu wàcce si suuf, ñëw ñu escort ma, yóbbu ma ba si kaw si office bi. After mu bàyyi ma foofu, mu dem. Waaye après ma expliqué sama papa ne temps examen la woon, dama waroon dem si library, national library, pour dem study, nekkoon di jàng temps boobu noonu. Léegi dama bëggoon a dem noppaliku kër ga, après ma seetaan match ba pare doog a dem library. Léegi mu fekk ma foofu comme classe kenn nekku fa, moom mu ne ma maa ngi daw école, xam nga. After mu yóbbu ma si office bi foofu noonu.
Ba pare tam damay dem, nit ñi naan ma ne lii li ngay def nii, soo si góorgóorloo di nga si réussir. Ma xam ne lii su ma si toppee dinaa si am dara, moo ma si dugal.
Well, ay balaa maa ñëw Real de Banjul, port laa njëkkoon a nekk, Gambia Port Authority laa nekkoon. Waaw, def naa port 3 years. After si laa doog a ñëw Real de Banjul. This year mooy suma fourth year in Real de Banjul.
Real de Banjul, gis naa ne nekk na club bu mag fii si Gambie. Ba pare tamit ñu ko yor tamit nekk nañ ay nit ñu baax, nekkuñ ay coach, waaye tamit nekk nañ ñoo xam ne muñ leen lay yor comme si biti daal, du football rek, di nga si jàng lu bëri. Ma xam ne lii su ma si góorgóorloo dem fa rek dinaa si am, dinaa si gis njëriñ. Loolu moo ma yóbbu Real de Banjul.
Waaw, bokkut comme championnat, comme équipe yi nekk Gambie fii, équipe yi ñoo ooy équipe yi mag bëri na fii, waaye comme Real ak yeneen équipe yi bokkul. Nit soo xoolee comme training bi ak comme ni ñuy doxalee comme équipe bokkut ak yeneen équipe yi ni ñuy doxalee.
Waaw, yeneen équipe bi mag itam ñu ngi suñ ginnaaw, loolu day gën a neexal compétir, mais ñun tamit ñu ngi jàpp tam, duñ bàyyi, di gën a góorgóorlu rek pour jël championnat bi ren.
Real moo gën a professionnel daal, ndik lu nekk facilité su nekk Real ak yooyu am Real amuñ ko si yeneen clubs yi. Te xam naa am na clubs, big clubs yi nga xam ne comme institution lan fii, li Real di def suñ ko doon def, football yi Gambie avancé na bu yàgg.
Waaw, dañuy bëgg di demalante ko am mas tamit. Su dee da ngeen, su dee yaa ngi am numéro, da nga koy woo naan ko boo mas. Noonu lañ mel ñun ak yeneen joueurs yëpp, jàmm leen seeq. Suñ nekkee terrain di football, après mas moom dañuy seq jàmm, nuyuwante, dem, ku nekk nga dem def lay def.
Waaw, bu compétition bi jàllee, ñi nga xam ne bokkul ak ñoom club sax ñu ngi déggante ak moom, surtout si biir compétition bi sax dinañ déggante di demalante, xam nga. Su comme championnat bu jeexee tamit dañuy déggante si nouvelle lu ne, xam nga, di seeti wante ñun ñëpp. Comme si biir terrain bi rek la ñuy reyante foofu noonu, après match bi bu jeexee rek ñun ñëpp dañuy deelaat nekkaat famille.
Fii dama fi nekkoon di football, mais après borom équipe bi jël ma yóbbu ma Sénégal pour ma dem football. Mais bu ma fa demee itam jàng naa lu bëri, lu baax rek laa fa jàng. Après ñëwaat fii di joué waat fii Génération Foot, am naa fa 4 ans.
Comme capitaine da nga war a wone rôle modèle, ñu topp sa ginnaaw pour ñu mën a coppi si yow. Léegi comme fasal jom ba pare, comme always nga lead by example rek, ñu nekk sa ginnaaw mun a topp. Loolu nag amul Real nag, amul ne may boss bi ak yooyu. Soo ñu fekkee soo ñëwoon training ground nga fekk ñu foofu noonu sax, ku gën a ndaw si club bi sax moo naka la da ngay foog ne moo ku gën a mag si club bi ñoo tolloo, waaw.
Man maa ngi woor kay.
Waaw, maa ngi woor kañ bu baax.
Man damay xëddee, des fois damay xëddee ruy, des fois ma xëddee maalo, mais lu ëpp lu may xëddee mburu lay doon.
Non, ñun duñ xëdd nag, ñun minuit la ñuy commencé. Waaw, minuit, 8 heures ba minuit, waaw. Lu may gën a faral bëgg a lekk, damay bëgg a lekk daal lu diis. Léegi-léegi comme ñun fi ñu commencé 8 heures, day 8 heures ak minuit 12 dafa gaata. Léegi da ngay ut lekk lu jéem a lekk lu diis lu nga xam ne dina la mën a sustain pour ëllëg si. Waaw, ëpp doole nag li may gën a lekk, su ma lekkut ne ñebe, damay lekk pasta. Pasta lay lekk ak jus bu bëri ak ndox. Waaw, ndig léegi-léegi boo ndogoo doo mën a lekk dara, waaye jus ak ndox moom dama koy naan lu bëri avant ma tëdd nag, ndig moom may mën a jàppale si ëllëg si.
Loolu la ñëpp di wax, Non, man benn boy laa am.
Waaw, loolu moom du ñàkk, comme si àdduna bi fii góor ak jigéen ñoo ñun ñaar ñoo fi nekk. Waaw, waaye soo xamee sa soxla rek, jigéen foog ma ne war na laa yaaxal sa soxla moom.
Waaw, loolu day am même si nekkul football sax day am, mais yow yaa xam noo koy gérer rek, nga xam li nga bëgg, xam ne lii lu may def nii dafa am fu mu jëm. Waaw, da ngay xam lu joueur bëgg ak lu joueur bañ, mais nga continuer ko rek, def lu joueur bëgg rek, yaa xam looy choisir.
Nekkuma si booy, waaye am naa gel bi may àndal.
Waaw, benn boy dama sérieux nag.
Si benn boobu rek laa yem.
Ñi ñu support yi, xanaa kay di leen gën a ñaax ñu gën a jàpp fu ñu jàpp rek, xam ne championnat ren bi moom ñun moom bëgg nañ ko gagné te pare nañ, mais ñu jàpp rek gën a ñaan, surtout si weer koor biñ leen nii, ñu gën a ñaan rek jàpp, xam ne day baax incha Allah, ñun moom dinañ dem ba jeex.
Waaw, ñoom kañ amuñ seen fay moom, xanaa di leen gërëm rek moom, nañ ñu dooleel rek, ñoom nañ yëngal si kaw rek, ñun ñu yëngal si suuf rek, lépp luñ bëgg rek dinañ ko am, waaw.
Waaw, si la bokk. Waaw, di leen wax ne ñu gën a ñaan rek, xam ne seen doom bi dafa jóg pour teral leen rek, ñu gën a jàpp ñaan rek, xam ne Yàlla baax na daal.
Sénégal ak Gambia,